Si man dama ko gisee woon, lu ma doon tardé ma. Of course, everybody am na reason am lu tax ñu duñ ñëw, and some of them I really understand. I mean, there was a security risk for them. So it's a good thing ne man I did what I did, that I was coming and I was able to do the things I rëccuwuma si daal dara daal, rëccuwuma si dara. So bu xewoon ati, Yàlla na bu mu xew. But anyway, bu xew bu waroon a xew tamit, man damay ñëw, dinaa find a way pour ñëw. So loolu la.
So at any time bi nga ñëwee Gambia, there was nothing like, okay, because dañ lay dégg ñu bari ñu ne ñëw neen waaye óolu woon am na ku leen a topp ak yooyu, mbaa yow it gars yi toppul la woon?
Ah, well, non, mënuma wax ne toppa nañ ma, waaye am na certain instances yoo xam ne I was concerned because dama daan ñëw di dugg and I'm sure ne ñoom tamit di NIA, ñoom tamit de were tooguñ rek di ŋaang, am nañ ñi doon def ak ñi defut. So am naa some close calls, but alhamdulillah, dara dara génnu si. So I was concerned, yeah. Am na certain benn perhaps 3 or 4 years ago, I was very, very concerned after D30 bi, bi ma ñëwee di waxal somebody koo xam ne dañ ko implicate on ne moom moo provide transportation pour ñii nii, so ma demoon di wax ak kooku, and it was very, very, very nervous, yeah, to say the least. But like I said, alhamdulillah, dara génnu si, because some of us, ñun mi daan ñëw, really ñoom si seen boppa xam nañ ne ñun we are not the big fish. I mean, ñoom they are not looking after us unless and until nga def something loo xam ne it really impacts them, ba ñu categorize la,
Mbaa yow yaa doon ñëw seetal gars yi liggéey bi?
Well, yeah, mun ngaa wax loolu, mun ngaa wax loolu, yeah. I mean, am na missions yu ma ñëw, I did certain things for the struggle, yeah.
Yeah, for the record, certain things like?
Well, xam nga, I don't think it's just out of respect for the people involved, I don't think it is a good thing to go out and say, even suma name with names, suma waxee the incidents, people can easily put one and one and know who the person or what I